عن ما من التذلل وعدم الحياة وسوء الأدب.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, kaddu yi fii lay bàyyeekoo ci dëkk bu set tedd bi, dëkkub Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, fii ci Touba. Dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu namm ko jukki, gis ngeen taw bu mitti wi nga xam ne nag boobaak léegi daal nay gane si dëkk wu sell wile, ànd ak ngelaw lu am solo woo xamante ni nag li mu jur ci ay njombe daanaka bari na, fu ci mel ni foofee ca stade El Hadji Ibrahima Gueye. Foofee jàpp leen ne ngelaw la fa nag la mu indi ci ay jafe-jafe bari na, toll ci 17 ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag am nañu ci ay gaañu gaañu yu mitti. Bari na itam ci ay jumtuwaay yoo xamante ni nag daal dinay yàqu fii ci diwaan bu sell wi di Touba Mbacké. Xam ngeen ne ndox mi nee na xuus ci màkkaanu yenn ci ñi nga xam ne nag fii la ñu yeewoo. Jamono yi nag ñu ngay toltolaan di def seen kéem kattan ngir rek ndox moomee daal di leen abal lépp lu ñu am ngir màggal gi. Daal nañ koy def ci lu soxal wàllug moto pompe ak yeneen yu xeetoo. Tax na itam ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal daal di dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Gouvernement boobee jàppale ne nag lu bëri ci loo xamante ni nag war na ko fee amal, 100 boo jël 95 yi daal nañ koy matal. Bu ñu sukkandikoo ci jëwri ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug biir réew, moom Jean Baptiste Tine, di rafet lu baax a baax dogal bi nga xam ne nag gouvernement bu Sénégal daal dina koy amal. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bu Sénégal, bëri na ci ay liggéey yoo xamante ni ñu ngi koy amal ci dëkk wu tedd wi. Daanaka 100 boo jël 95 yi daal dinañ koy matale. Moom jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug biir réew, Jean Baptiste Tine, di rafetlu bu baax a baax lu ni mel. Ay kàddoom lañ leen di digtal léegi léegi.
Daanaka engagement yi ñuy jëloon yépp, bu dee 100 la woon, 95 yi daanaka yemm na. Li ci des lu néew la, te am nañ yaakaar ne balaa bés bi ñuy xaar egsi, lépp dana féete boor. Ma dolli di leen ci ndokkale, di leen ci gërëm, di ci boole it, waruñ ko fàtte, maire Touba, sëñ Abdou Lahad Mbacké, Abdou Lahad Ka, ak ñi leen di jàppale. Maa ngi leen di encourager ñoom ñëpp ñu bañ a wàcce seen loxo fi ñu toll fii. Nañu continuer di surveiller situation bi ba nga xam ne du ñu am dara lu ñu mën a bett diggante fii ak màggal bi. Du ma jeexal te du ma recommander ñi ñëw màggal si ak même ñi ñëwul màggal si, ñu nekk feneen feneen ci yeneen dëkk yi, yeneen gox yu Sénégal. Bu ngeen amee xew-xew bu toll nii màggal Tuubaa, dina am ñu ñoo xam ne diine moo leen fi indi, mooy ñi ci ëpp. Du ñàkk nag ñu ay ñu sew sewaan yoo xam ne xëy na leneen moo leen fi indi. Dama leen di ñaan ci cadre sécurité de proximité, képp ku gis loo xam ne dafa koo jaaxal, ku gis loo xam ne dafa xaw a doy waar, mu partager information bi ci ni mu gën a gaawee ak service de sécurité yi, muy police wala gendarmerie wala même préfecture ak sous-préfecture.
Direction générale bu Senelec, xam ngeen ne at bu jot ci waajtaay màggal gi dafay teew ngir daal di xool ana lan lañ war a mën a joyanti, bu ko defee xuy xamac du sonal lool ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñëw di màggal si. Ci jiitalu ki nga xam ne moom moo di directeur général bi, daal nañuy siyaare ki nga xam ne moom moo di xalif général kullu murit, moom Serigne Mountakha Al Bachir, jaarale ko itam ci ki nga xam ne nag moom moo yor kaddu gi. Ñu teelu reportage bu Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Senelec, comme nu mu ko daan defee saa yu ñuy waajal màggal, daal dinay fësal dispositif bi nga xam ne moom la teg ngir fexe màggal gi mucc ayib, muy présentation boo xam ne mu ngi ko defal kilifa diine yi. Directeur général bi Pape Toby Gaye mu ànd ak délégation am daal dinay yégal kilifa yi ne engagement yépp yi nga xam ne jëloon nañu ko, respecté nañu ko ca ba muy teel.
5 weer si ginnaaw ñëwoon nañ fi seet si xalif bi, expliqué ko ni ñuy gisee ne ni dëkk bi di màggee ak ni charge bi, maanaam ni courant bi di ni ñu koy laajee si Touba dafa jéggi dayoo, ba nga xam ne chaque année wala ñu seetaanee dinañ wax ne def nañ fi investissement tant de milliards. Moo tax 5 weer si ginnaaw ñëwoon nañ fi expliqué leen ne dañu bëgg a changer doxalin bi. Changer doxalin bi mooy avant ñuy def sax ay CRD wala ay CLD, ñun ñu xool si matukaay, si nattuwaay yi ñu am, naka la charge bi di évoluer. Buñ ko bëggee nag, disons résumé, mooy ko boo xoolee Touba dafa am poste bu yàgg bu ñuy wax Touba 1 moo ko doon alimenté. Courant bi mu soxla woon yëpp foofu la doon jógee, muy poste Touba 1. Ñuy dem ba si jëmb jamono ñu xam ne poste boobu doyul, ñu defaat poste de Ndindi, muy poste Mouhamadou Fadel Mbacké bi nga xam ne ministre bi inauguré na ko woon année dernière. Mais même bi ñu ko inauguré, loolu taxul woon ne bu ñu amee ay gàllankoor si poste bu njëkk ba, maara day am temps ni ñaanuñu ko Yàlla, du ñu mën a jëlaat charge bi. Donc li ñu def si ay travaux tey mooy dañuy yokk cinq départs. Cinq départs yooyu nag dina tax ba nga xam ne poste Touba 1 bu amee panne aujourd'hui, poste Ndindi dina ko jël yëpp.
Jamono ji nga xamante ne ñiy bëgg branchement électrique ci wàccaayu màggal gi dañuy bari lool, am na ci ay coppite yu bari yoo xam ne amal nañ ko ci réseau bi. Directeur général bi di ko xamle gannaaw yokkute ci réseau extension bi.
Dañuy soppi doxalin, moo tax ñu indi fi mu nekk nii ay poste mobile, mooy li ñu doon visiter si tey. Maanaam ay poste la yoo xam ne dañuy ñëw, bien que dañuy basé wu si li amoon daaw, mais poste yi comme day lu ñu mën a loo xam ne ni dafa fixe, dañ koy mën a jëlee fii yóbbu ko fële. Bu ñu ko indee, bu ñu xaymaa si li nga xam ne ni daaw moo xewoon, ñu def ko foofu. Mais bu fekkee si biir màggal gi, comme démb par exemple, ñu ngi gis ay surcharge, dinañ tax ñu jël poste boobu yóbbu ko feneen. Donc loolu mooy innovation yi ñu indi. Bu weesoo nag am na ay bu weesoo loolu mooy li nga xam ne chaque màggal dinañ ko def, mooy fi nga xam ne courant bu fa amulee ñu yóbbu ko fa, muy problème éclairage public yoo yooyu yëpp. Loolu nag la ñuy ñëwoon, comme ni ma ko waxee, si ndigalu autorité yi, wax ko sëñ xalif bi, wax ko aussi porte parole bi, ñaan aussi ñu ñaanal.
Ngir ñu amal màggal goo xamante ne gu mucc ayib lay doon, Senelec taxaw na temm ngir fexe benn gox du coupé ci diwaanu Touba, muy ci waajtaay bi ci biir màggal gi, waaye tamit gannaaw màggal gi, lépp rek ngir fexe xew-xew gi nga xamante ne doomu aadama yi fu ne la ñuy bawoo ci àdduna bi daal di koy teewee ci anam wu mu gënee mucc ayib.
Pape Balla Gaye, ci anam bu mucc ayib jotaay boobee Senelec daal di amal ci kanamuk Serigne Mountakha Bachir. Jàppale ne ña féetee ci Assemblée nationale noonee la ñu amalee lu ni mel ci jiitalu ki nga xam ne nag moom moo ko jiite, moom El Hadji Malick Ndiaye. Mi ngi ñaan Sénégal jàmm, waaye boog ñu gunge ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bi, moom président Bassirou Diomaye Faye. Kaddu yooyu yëpp mi ngi ko yëkkatee ginnaaw itam bi mu ziare xalif général kullu murit, moom El Hadji Malick Ndiaye. Ñu digtal leen ay kàddoom.
Sëriñ bi, kàddu yi ay cant rek lay doon, comme niñ ko yàgg defee. Cant goo xam ne dafa jëm ci ni ngeen taxawoo réew mi démb, tey ak ëllëg. Loolu Yàlla dogal. Cant ci ñaan yi nga xam ne yéen a ngi koy ñaanal réew mi saa su ne, ndax ñun Yàlla dafa dogal fu ñu jàqee rek xam nañu fa ñu jëm, te am yaakaar na bu ñu fa demee aajo yeeg dina faju, tiitaange gi dina dàqu. Ñun nag wax bi du yomb ndax cofeel bi ñu am ci yéen, waaye tamit ñeewant bi ñu am ci yéen, xam ne ñiy xaar bari nañ. Lii am solo rek mooy ngeen ñaanal ñu ba yéene gi nga xam ne ak liggéey bi nga xam ne ak naal bi nga xam ne borom bés bii di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul am na ko jëmale ko ci réew mi ak ci Afrique ak der bu ñuul, Yàlla def ñu bay ci waar woo xam ne dinañ jàpp ne ba fi ñu toll nii kenn bay ko ci. Loolu nag mooy indi ñi sàkkuwaat ñaan, comme na ma la ko yàgg a waxee, ci diggante ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu teg ci bopp réew mi, ci yéene gi ñu am ci réew mi, ci naal yi ñu am ci réew mi, muy doon jàmm, doon naataange, doon moom sunu bopp, mënal sunu bopp gi Sëriñ Tuubaa yàgg a xeex.
Yàlla def nga ñaanal ñu ci sa barke ak sa barke maam, ayuk président Bassirou Diomaye Faye gi doon ay gi dàq gu ñu mës a xam.
Président, sëriñ bi nee na dégg na kàddu yu baax a baax.
Am nañ ci mbégte lool.
Mu ne am na ci mbégte lool.
Jot na mu war a jote.
Ndax kàddu yi jot na nam war a jote.
Dolli na suñu yaakaar bu baax.
Mu ne dolli na it suñu yaakaar bu baax a baax.
Lu ci gën a dolliku nag.
Mu ne la ci gën a dolliku nag.
Muy jëm Malick.
Mu ne la ci dolliku mooy jëmm ji toog di El Malick.
Am nañ ci moom yaakaar lool.
Mu ne am nañ ci moom yaakaar lool.
Ci barab bi mu toogee.
Ci barab bii mu toogee.
Ndax lu nu yëg ci moom la.
Ndax lu ñu yëg ci moom la.
Lu nu gis it ci moom la.
Luñ gis it ci moom la.
Kon nag noo ngi leen di sant Yàlla bu baax.
Mu ne kon noo ngi leen di santale Yàlla bu baax a baax.
Sant la ma Yàlla bokk na ci loo xamante ni nag ku tedd ki loolee la rek daal di woote ci bésub màggalam gile. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar ca Mbàkke, rawatina stade El Hadji Ibrahima Gueye. Foofee taw ba fa wàcc ak itam ngelaw la nga xam ne moom la àndal, tax na itam la mu jur ci ay jëya miti na 17 ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag am nañu ci ay gaañu gaañu. Ñaar ci ñoom jamono yi nag sonn nañu lool ci match wi nga xam ne mi ngi doon dox ci diggante ASC Bokk Jom ak itam ASC Gaawaan. Ñu teewlu tënk li nga xam ne moom Pape Balla Gaye daal na ko ci amal.
Taw bi ñëw ànd ak ngelaw lu metti loolu. Taw bu metti ànd ak ngelaw indi jéeya ci stade El Hadj Ibrahima Gueye bu Mbàkke. Loolu nag mi ngi am ci match bi doon dox diggante Bokk Jom ak ASC Gaawaan. Bu nu sukkandikoo ci kenn ci waa ODCAV, bi nu mbitaawee ci la asamaan si commencé xiin. Ci noonu nag ci la courant bi daal di coupé. Nees tuuti taw bi ñëw ànd ak ngelaw lu metti. Loolu ba moo waral toit stade bi seng yi daal di naaw. Loolu nag indi woon njàqare ci supporters yi ak ñi nekkoon ci stade bi, ba 17 ci ay nit daal di ci am ay gaañu gaañu. 16 yi ñu yóbbu leen ca poste de santé bu Mbàkke. Kenn ki nga xamante ni moom ay gaañu gaañoom dafa xawoon a metti nag, ñu daal di koy jàllale ca hôpital Matlaboul Fawzeyni ba ca Touba. Gannaaw nit ñooñu nga xamante ni ñoo gaañu ci sengab stade bi nga xamante ni dafa naaw, am na tamit ay oto ak ay moto yu nu gaare woon ci wet gi. Zeng yi nga xamante ni ak weñ yi doon wadd yàq na ca.
Loolee moom moo def jëye yi, ndax seng yooyu nag dafa wadd aw fu nekk. Xam ngeen ne taw bi bëri na ci ay njeexital yoo xamante ni daal na koy amal. Bëri na ci ñoo xamante ni jamono yi génn nañu seen i ay makkaan di toltolaan wala boog ñuy def kéem kattan ngir rek daal di génnee ndox wi nga xam ne moom moo ci nekk. Daanaka seen ak poos bënn na, ndax li nekkoon seen i ay gafaga daal nañ koy génnee. Ñu ngi sàkku ab ndimbal buy bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal. Pape Fara Ñing, Ababacar Camara.
Gannaaw taw bi, temps bu neex moom mooy am. Loolu la ñuy faral di wax ca ñaari Baay Faal nekk ci yoonu jannatu. Foofu nag nit ñi jaaxle la ñu àndal, ndax kër yi dafa fees dell ak ndox. Li nu mel nag méttee lool dund, te ay fan rek a des ci màggal gi.
Ah, ndox mi de moom bëri na de, bëri na lool de. Bu tawee daal moom ci coono la ñu ne moom. Ñoo kër gaa ngi nii, mi ngi fees dell ak ndox. Fekk dafa taw na bañ ji évacué woon ndox mi yëpp mu dem, mais dafa tawaat démb, kër gi amaat ndox. Rigole yi moom ndox mi wàccee dañu dem. Gaa yi ONAS, gaa yi vraiment sonn nañ ci, defar nañ ci, mais.
Kii nag ndox mee ko dàqee ci biir këram. Moom góor gi ci mbaar mi lay mujj di fanaan, nekk ci buntu këram.
Kër gi kay del dalee def. Gis nga fi may fanaan, gis nga fi may fanaan, Yàlla xam na ko. Dama dañu génn sunu kër, kenn kenn nekkatul, yére yi yëpp yàqu nañu tout, ndax taw bi xam nga guddi lay ñëw. Fekkoon ne ba day ñëw bëccëg sax nga mën a am foo daw jëm, waaye guddi lay ñëw, yëpp yàqu na yëpp. Gis nga fi may fanaan, gis nga fi may fanaan. Lu ñuy dimbali ci ndox mi rek lañ soxla. Waaw, lu ñu dimbali ci ndox mi daal moom lañ soxla, ak lu ñu dimbali ci suñu bopp, ndax daanaka ceeb bi gis nga fi ñu ko weeroon ak pepp mi, waaye delluwaat na, delluwaat na, delluwaat na tawaat ci biir.
Li ñuy ñaan nag moo nekk ndimbal ay moto pompe ak yeneen yu nu mel, ndax seen poos yi dara newatu ci.
Si téléphone yow nga ne Ablaye nga tudd, liggéeyoo Touba, amul yoon yu baax Touba. Xool Dakar nu mel, tali ci kaw tali ci suuf, waaye Touba mu am loolu. Ablaye Ka moo def loolu, Ablaye Ka moo maire Touba. Si moo jël lépp jox ko. Waaw, si moo jël lépp jox ko.
Kon ko yow war ngaa mën a liggéey Touba ba maanaam ku fi ñëw tey naw la. Gisoo Mbàkke, xoolal Mbàkke foo jaar tali la.
Bëggoon nañu daal ñi nga xam ne ñoo ub tali bi dañu dimbale ci ay moto pompe daal, parce que kër yi day am ndox, foos yi aussi day fees, parce que barki démb rek la ñu vidé woon foos bi, te foos yi ndool oto yi bu maag gi ñëwee dañuy yokk vidage yi, ñu ngi fay ko ay 50 000, ay 40 000, te kër gi dafa ubbee ci mbedd. Li fi waxuma la sa gani bopp rek, mais li fi dugg ci aw nit rek, salaamaaleykum même ma tur ndox, salaamaaleykum même ma jàpp rek, kenn xamul naka lay toll. Moo tax daal buñ soñoon daal ñu ñuy geesu daal, ñu amal ay moto pompe di ñuy vidal man yi daal, di pompe kër gi aussi.
Ay fan rek des ñu amal grand màggal bu Touba, askan wa dëkkee foofu ca dëkk bu sell bi jaaxle la ñu def, ñu ngay tiit daal asamaan si daal di tawaat, ndax nag jamono ji mbir yi doy na waar, doy waar boo xam ne ci yenn quartier ba jaaxal leen.
Pape Fara ñu ngi jamono yi itam jàpp leen ne ci diwaan bu Touba dafa xiin li nga xam ne moom moo di asamaan si boobaak léegi taw bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi dëkkee ñu ngi ci ak njàqare gu métti. Tax na itam bokk na ci loo xamante ni nag dees na ko waxtaanee ci jotaay wi nga xam ne nag moom la ñu fas yéene séq ak nga xam ne moom moo di Serigne Mandiaye Ngom. Xamee ngeen xar kanamam, bokk itam ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite Touba ca kanam. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk taalib yëpp, di bég si yow saa suñu jàkkaarloo, yow suñu xarit nga. Di nuyu toute la TFM, di nuyu, di ziar sëñ Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi tànd wér. Di ñaan sama sang, sama sila Cheikh Mamadou Mourtada Ibnu Serigne Chouaïbou Khadim Rasoul, borom cant ak ngërëm. Di ziar sëñ Abibu Ibnu Serigne Fallou ak Touba Ca Kanam bépp.
Amiin yaa rabbi, yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Gis nga élément bi nga xam ne moom la ñu mujjee digtal mbokku téléspectateurs yi, ñuy waxtaanee li nga xam ne moom moo di mbënd mi am ci yenn ci ay quartier ci diwaan bu Touba. Ñu xam itam jéego yi nga xam ne yéen a ngi koy def boobu ak léegi. D'abord taw bi, ban taxawaay ngeen ci am ngir moyu kër yi fees?
Waaw, jërëjëf. Touba Ca Kanam dafa nekk kuréel goo xam ne nii ñëpp ràññee nañ ko ci lii nga xam ne mooy wàllu mbënd. Maanaam ñor bu ñu ñor moo tax ñu sos benn banqaas, mooy une commission boo xam ne ñu ngi tuddee commission wàllu. Nga xam ne commission wàllu, li ko tax a jóg mooy di dégager bépp kër goo xam ne wala bépp bërëb boo xam ne ni am na ndox, commission wàllu dañ koy dégager. Maanaam ñun suñu mission ci wàllu, bu dee dañoo jaar ci commission wàllu, mooy bëgguñu gis benn mbënd Touba. Loolu mooy suñu yéene, loolu mooy suñu pas-pas. Mais du ay wax kese.
Jëf.
Ay jëf. Ndax commission wàllu bi njëkkee ñëw, dañ ne lii dafa am lu mu laaj, ndax liggéey bu rëy bii, liggéey bu toll nii, dafa laaj ay jumtukaay. Jumtukaay yooyu moo tax tey soo xoolee wàllu tiwo rek, am nañ si tey loo xam ne soo ko doon xayma mat na 12 kilomètres. Tey soo doon xool tey li nga xam ne mooy tiwo yi, maanaam pompe yi, capacité bi nga xam ne mi ngi koy dégager, maanaam par mètre cube, te da ngay xool am nañu deux machines yoo xam ne tey maanaam 1000 mètres cubes maanaam lay dégager par heure. Am na 15 yoo xam ne nii day dégager 500 mètres cubes maanaam par heure. Bon, donc soo xoolee ñaar yooyu muy 17, nga boole si 20 yoo xam ne nii 300 mètres cubes la. Donc ak ay oto, ay jumtukaay, ak benn équipe permanente boo xam ne 14 personnes la, nga xam ne dañuy relevanté, nga xam ne en permanence. Jamono jii ñuy wax, guddi gi tey soo demee si terrain bi di nga fekk mbokku taalibe yi. Donc soo xoolee laata tawu biig bi, daanaka 300 kër Touba Ca Kanam dégagé na ko.
D'accord. Ñu gis ne taw bi fii ci Touba ak itam li nga xam ne moom moo di mbënd mi du lu bees. At bu Yàlla sàkk amaana ñuy gis lu ni mel. Est-ce que itam jotul ñu changer li nga xam ne moom moo di stratégie ngir daal di mooy bu baax a baax mbënd mi? Ndax yéen a ngi xalaat ci loolu?
Ah mais oui, tey soo xooloon sëñ bi, ñun sunu mébét, on a un projet de 2 millions de mourides. Ñu ne murid bu nekk 1000 francs par mois, ça fait 2 milliards par mois, 24 milliards par an. Fekkoon cet appel nga xam ne sëñ Abibou doomu sëñ Fall bi woote na ko, bu doon ñëpp wuy si nañ ko, kon on va régler le problème des inondations à Touba. C'est-à-dire suñu amoon 24 milliards par an, ce qui est sûr et certain mooy le problème des inondations day nekk mauvais souvenir. Parce que soo xoolee Touba Ca Kanam, ay kàngam ñoo ko seq. Maanaam wàllu inondation bi, ñi si xalaat biir Touba Ca Kanam ay kàngam lañu, maanaam ay ingénieur, ay borom xam-xam yoo xam ne liggéey, waxuma sax Sénégal, mais réglé nañu problème inondation ay réew yoo xam ne du bokkul ak Sénégal. Donc ñun suñu vision jéggi na di pompe ay ndox di ko dugal ci réseau bi.
Ñaata ngeen soxla pour ndox mi dootul taxawati ci diwaan bu Touba?
En tout cas, ce qui est sûr et certain mooy bi ñuy def suñu AG bu mujj bi, statistiques yi, on a constaté que 8 % si murid ñoo participé si Touba ca Kanam.
8 pour cent.
8 pour cent, tu sais, ça c'est très minimal.
Ci lu war a nekk 100 pour cent.
Si war a nekk 100 pour cent. Te pourtant soo xoolee, en l'espace de 7 ans, Touba ca Kanam a pu investir biir Touba plus de 12 milliards 600 millions. Donc soo xoolee, ñun suñu mébét mooy su fekkoon am nañu 2 milliards par mois, kon mbiru Touba ci mbiru inondation kenn déggatu ko biir Touba.
D'accord. Touba ca Kanam, yéen a ngi jëf ci benn wàll wi, état bu Sénégal également di jëf ci beneen ak wàll gi. Ndax am na li ñu dippee maanaam ak déggoo ci seen biir ngir liggéey bi mën a jëm kanam? Est-ce que yéen a ngi waxtaan ngir xalaat yeeg li ngeen naal mën a nekk benn?
Waaw, Touba ca Kanam, ñun lépp lu ñuy def dañ koy wax ak les services étatiques, en commençant par l'autorité administrative qui est le préfet ou le sous-préfet. Maanaam ay jamono sëñ Bassirou Abdou Khadre dafa woo Touba ca Kanam, woo ONAS, woo AGEROUTE, woo mairie bi, xamal ñun ñoo bokk mission. Moo tax ñun lépp loo xam ne dañ koy def, comme ñoom sont des techniciens de l'État, lépp loo xam ne war nañ ko liggéey dañ si jokkoo ak ñoom, ndax dafa am loo xam ne ni tey expertise boo xam ne maanaam ñoom Yàlla dafa leen ko may. Mais tamit Touba ca Kanam, Yàlla may nañu loo xam ne tamit ñun saa su ne heure bi ñuy jokkoo jaxasoo rek, résultat day génn.
D'accord. Touba ca Kanam doon lu am solo loo xamante ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi, moo xam ñi nekk ci réew mi ak itam ca biti réew, saa su ne dañu koy gis yenn ci ay mbir yu ngeen di lancé saa su ne. Est-ce que mën nañ dikkaat un tout petit peu ci li nga xam ne moom moo di structuration bi, maanaam ni ngeen tëggee mbir mi ak itam li nga xam ne moom moo nekk seen ay objectifs?
Touba ca Kanam benn objectif la am, muy le développement Touba, le développement au vrai sens du mot et sur tous les plans. Maanaam suñu structuration mooy Touba ci Kanam dafa nekk kuréel goo xam ne tey soo xoolee am na 18 commission. Souvent dañ naan 19 parce que y a un corps de contrôle. Touba ci Kanam am na comité directeur, Touba ci Kanam am na bureau exécutif, mais dañu am une personne morale muy sëñ Abibou mu sëñ Fallou, nga xam ne tey moom bu mu wootee ne képp koo xam ne nii ñoo bokk pas-pas woo naa la, àdduna ñëpp a màbb. Moo tax Touba ci Kanam présentement ñu ngi ci 60 réew ak 6.
Incha Allah, macha Allah, macha Allah. Mais bu ñu ko tegee ci wàllu pourcentage, ñuy ñaan ñu gën a farlu ci joxe beeg yu ni xeetoo, ñuy am 100 %.
Waaw, te loolu dina ñëw.
Incha Allah.
Parce que ki ñu liggéeyal tax sëñ Touba.
Jërëjëf, Serigne Touba amul tànk ginnaaw.
Walaay, walaay, Mbacke.
Ngom, jaajëfal naa la bu baax a baax.
Yàlla Yàlla fay.
Rafetlu sa teewaay fii ci télévision Futurs Médias.
Yàlla Yàlla fay. Yàlla Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax, doon waxtaanee li nga xam ne nag moom moo ñeel wàllu mbënd mi fii ci diwaan bu Touba Mbacké. Fii la ñuy jaar, mbokk yi, daal di buural jotaay bi. Léegi léegi Ibrahima Kane day dikk ànd ak yéen ci xibaar yi ci français. Bu noppee itam dinaa dellusiwaat ñu amal jotaay bu am solo woo xamante ni daañu ci dalal ay kàngam yoo xamante ni xam nañu ki nga xam ne nag moom moo di sëñ bi, li nga xam ne itam daal dina koy amal fii ci réew bu Sénégal ak yenn ci ay dëkk yoo xamante ni jot na fay jaar. Wàllu patrimoine bokk na ci loo xamante ni daañu ko waxtaanee. Bu journal français bi jeexee dinaa dellusiwaat ñu daal di koy waxtaanee, càmbar ko bu baax a baax. Kaddu wi ci dëkk bu sell wi lay bàyyi ko fii ci Touba Mbacké. Dig daje léegi léegi incha Allah, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Ci bépp jéego, ci bépp ñaan.